أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel. Comme ni ngeen ko baaxoo di gisee jamono ji rek, Ramadan oblige. Ramadan nag suñ ko waxee si yoonu murit, Baye Fall dañ ci am pàcc bu rëy rëy rëy. Gis ngeen mbooleem reportage yi nga xam ne ni ci weeru koor bi, daanaka bu passé Laylatul Xadar bi, lépp dañ ko jagleel njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci lancé boobu nag ci la ñu nekk ba tey jii. Ñu ngi fi ci Touba Daaru Xuddoos, ci kër Serigne Ridial Seck, fas yéene ànd ak ñoom naka la ñuy màggalee weeru koor gi, seen ay ndogu naka lañ koy partagé, waaye tam waxtaan ci ana lan mooy Baye Fall ak pàcc yi nga xamante ne nii am na ko, parce que kër gu ci nekk soo fa demee, ni nga xam ne noonu la ñuy defaree seen ay ndogu ak kër geneen gi ci des, am na ay coppite ak ay wuute yoo xam ne am na ci. Ngir xam loolu lépp nag, ñu ngi toog ak kenn ci ki nga xam ne dafa yor communication sëriñ bi. Xam naa après dina présenté boppam, wax moom mooy kan. Su ko defee ñu doog a dugg ci biir waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu ngi lay fay, soxna si. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci turu Cheikh Ridial Seck. Ni nga ko waxee ci njëlbeen gi, sëñ Sam Seck Ridial lan may wax, yore kàddu njabootu Cheikh Ridial. Ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Ridial moomu, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ngeen am ak pas-pas bi ngeen am ak liggéey bi ngeen am ba ñëw ci ëttu maam Cheikh Ridial bii ci biir kër Serigne Touba, ci liggéey bii ñuy liggéey ngir bëgg cee xam ay jéego, bëgg koo tasaare ba ñëpp mën cee jariñu. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm ci turu Sëñ Ridial Seck. Ginnaaw cant gi nag, dañuy nuyoo ci turu Sëñ Ridial, di ñaan Cheikh Sidil Muxtaar Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér. Di ñaan tamit bokki Mbàkkeem yëpp, sunu buntu ci moom Sëñ Moustapha Mbàkke Mohamed ak bokki Mbàkkeem yëpp, yal na Yàlla yàggal leen, wéral leen, jàmmal leen ca dooleel leen. Di ñaan Cheikh Baye Ridialullah mii sunu buntu ci ñoom ñëpp, sunu borom yàggal ko fi, wéral ko fi, moom ak mboolem ahlu Ridial gépp. Loolu moo doon nuyoo bi, ñu ngi ñaan.
Bëggoon naa xam, parce que yoonu murit xëy na peut-être xam nañ kan mooy sëñ Ridial Seck, mais pour nga xamal ko ñi nga xam ne nii ay tuut tànk lañ wala tamit dañoo bees ci yoon bi, sëñ Ridial naka la bokkee ci njabootu Baye Fall?
Waaw kay, soxna si, laaj nga ma laaj bu ma sawar a tontu. Laaj la boo xam ne sax daanaka mën naa wax ne actualité la ci jamono ji, maanaam ñu bëri bëgg na noo xam que sëñ Ridial ak naka la duggee ci biir ëttu Seexal Xadim. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina wal Muridaat, moom mooy buntu maanaam yoonu murid. Képp kuy murid wala nga sukk jébbalu, foog nga jaar ci buntu bi, ndax moo jàngale loolu ñuy wax ak taalibe. Waaye personnellement jëmmi Sëñ Ridial, rapport bi diggante Sëñ Ridial la directement ak Serigne Touba Seexal Xadim radiyallahu taala anhu. Serigne Touba maanaam foofee maam Cheikh Ibra Fall sàkkoo sañ-sañ bii muy jëfandikoo, foofa la Sëñ Ridial sàkkoo sañ-sañ bii muy jëfandikoo. Jëfi kenn nag day nuroo, dafa mel ni fa ko Cheikh Ibra doon sàkkoo jeexu fa woon, Sëñ Ridial xamee ko noonu, mu dem sàkkoo fa noonu ci pas-pas, Serigne Touba jagleele ko noonu. Loolu nag dinañ la wax bunt bu ci nekk nin ko dugg, ni mu duggee, ndax moom mi ngi ñëw ci Serigne Touba 1902.
Moom sëñ Ridial.
Moom Sëñ Ridial 1902 la ñëw ci Serigne Ridial, Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bi nga xamee ne ñëw na ci moom 1902, booba fekkoon na sax mu samp kër ba taawlu, waaye dafa tas këram bi mu ñëw ci Serigne Touba. Loolu moo lay xamal ne du gën a kenn. 1902 boobu bi mu ñëwee ci Serigne Touba, Serigne Touba mi ngi ko dëloon njaareem, joxoon ko fa genn kees goo xam ne ni ñaari néeg ñoo ca nekk. Loolu mooy ndigalam lu ñëkk ci Serigne Touba. Jëmm jooju itam ñuy waxtaan di Sëñ Ridial muritu na Serigne Touba 21 at. Bokkoon na ci itam ci góor yàlla yi nga xam ne àndoon nañu ak Serigne Touba bi muy dem Murtani xumaag. Kon kooku xam nga ne ku yàgg ak Serigne Touba la. Bokkoon na ci ñi Serigne Touba tànn yóbbaale leen xumaag. Bokkoon na ci itam ci ñi nga xam ne nii Serigne Touba daana leen tànn di leen liggéeyloo li ko gën a ñor ak lu mu mën a doon. Daana ko sas, daana ko sànja. Xam nga 21 at moom ku ko muritu mu loola moom fa la pas-pas mën a yem. Waaye teewut bi nga xamee ne Serigne Touba benn bis woo na ko mu ñëw, mu ne ko danoo bëggoon nga dem ndogal, ñu dogal la fa ab cër. Buuri àddina ñu fa ne Mu wax ko Alburi mu mujj mi ak chef de canton yi, mu ne ko buuri, mu ne ko sëriñ sa nga xam ne sëriñ sa ñu fa ne, mu wax ko sëñ Balla Faali Jeng ak kilifa yu bari. Sëriñ Tuubaa ne ko boo demee def nan la ne ni ñoom ca xumaag la ko njëkk a waxee loolu. Sëñ Rijaal ne ko loolu day Mbàkke boo nu ko joxee danañ ko jël, waaye bokkut ci lu nu tax a jóg, daa am leneen lu nu tax a jóg. Boo mu ngi koy junj martabatu rijaalullah. Sëriñ Tuubaa ne ko kon am naa yitte ci naar yi, bu may bind buñ jógee seen njëgg mi di ma romb fi ma nekk ci xayma yi, seen gëléem yi dana may xatangal, am na lu ma soxla mooy ndon, ndax mën nga moo ko indil? Sëñ Rijaal ne ko léegi bu soobee Yàlla. Daal di rañaane xumaag dugg biir Sénégal. Bi mu ñëwee Njaasaan la njëkk a jaar ci maam Bu Kunta. Bi mu agsee mu ne ko wax nan ma ne dafa agsi fekk maam Bu Kunta sax ci pencum Njaasaan, mu sukk ba maam Bu Kunta waxtaan ba àggal ne ko ndongali foo jógee? Mu ne ko man de Murtani laa jógee ci Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko la doon say tànk? Mu ne ko dañ doon yelwaan ndon, ndax ci wax nan ma ne am na ci àll bi. Maam Bu Kunta wax ko ne ko li nga ci soxla nu mu toll, mu wax ko ko. Mu ne ko ah lu toll noonu dem yàpp mu ne dinaa la ko ci mën a jox, waaye dinaa la tegtal koo xam ne nii Pire la nekk, ku ñuy wax jëwriñ May sa Mbay. Boo demee ci àllam am na fa ab chef de canton la woon. Bi mu demee ci Pire ci jëwriñ May sa Mbay, jëwriñ May sa Mbay bi Sëñ Rijaal dikkee ci moom ca xam ne am na nu mu koy waxee lam ci bëgg du ko mën a jox. Ba mu sukkee nuyu si jëwriñ May sa Mbay, jëwriñ May sa Mbay ne ko lu doon say tànk? Daf ko ne yoral la sa fas wi ci wanag wi. Booba chef de canton fas rek la bëgg. Jëwriñ May sa Mbay ne ko bisimilah. Sëñ Rijaal di suqi fas wa, di ko wëgg, di ko ñàddal, di ko may ngooñ, defar fas wa ba mu yéeme. Mujj nag mu ànd nekk fa pas-pas boo xam ne da caa rax di rootal jigéen ñi, di leen taxanal, di def lépp ni ko dongab lax saay di defee. Jëwriñ May sa Mbay nag doog a waxtaan ak aawam ne ko ah kii kat ma gis jër buñ ko may bu dem sun doom ju jigéen ji nan ko jox. Daal di koy woo mu ñëw, ñu ne ko léegi danoo bëggoon laaj la loo bëgg. Jëwriñ May sa Mbay daal di ko ne danoo bëggoon nga xam lu mu bëgg, danoo bëggoon sa fas wii nga nu yoraloon, bu dee moom nga bëgg ñu jox la ko. Sëñ Rijaal ne ko loolu tax maa jóg. Mu ne ko léegi sama doom ji laa bëggoon jox la ko boole ko fas wi kon bokk ca sampal la kër ci dëkk bi, ndax sa pas-pas ñoon wóoluwuñ ko bàyyi mu dem. Sëñ Rijaal ne ko loolu taxu maa jóg. Mu ne ko loolu tax a jóg? Mu ne ko ndon. Mu ne ko xanaa sama ndon lii ci àll bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu dong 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 moo la tax a jóg? Mu ne waaw. Mu ne ko loolu ba mu ko waxoon ci bis bu njëkk ba ma defal la ko. Mu ne ko moom dong laa bëgg de. Mu ne ko foo ko bëggee? Mu ne ko fa ma ko bëggee nag daa sore, Mauritanie laa bëgg ñu yóbbul ma ko fa. Mu ne ko dinaa la ko booleeg ñu la ko daggal, tegal la ko ci waax bi ba fa nga ko bëgg ci Mauritanie ñu yóbbul la ko fa. Noonu la Sëñ Rijaal lijjantee ndon li ba yóbbu ko xomaag ci Sëriñ Tuubaa. Wax na ne keroog bi Sëriñ Tuubaa ubbee yam ci ndon li, daf ne bisimilah jàmm, ku fi indi ndon li? Ñu ne ko Mor Seck Mor Jëbu, boobu noonu la tudd. Mu ñëw, Sëriñ Tuubaa laaj ko nan la def ba am ndon li. Bi mu ko leeralee lépp, mu di ko xool ba yàgg, mu ne ko anta rijaal la naar ya seen dënn yi rëcc ne ko ah rijaal la de, boo gisee ñun ñu samp sun xayma yi mu wër la Mbàkke, danoo defoon ne yow la. Mooy leen ci jëmm ji la ko sa borom dogal, sëñu koo takk, sëñu koo takkal sunu doom. Maanaam engagement boobee la Sëñ Rijaal continuer ba bi Sëriñ Tuubaa dellu siwaatee nag njaareem, woo sëñ Mor Soxna taaw sëñ Maam Mor Soxna Jaara, mu ne ko damaa bëggoon nga ànd ak fukk am lim ci xaalis bu mu ko wax ne ko nga dem wutali ma ko. Sëñ Mor Soxna moomee lim ba Sëriñ Tuubaa tànnoon da caa boole sëñ Rijaal. Sëñ Rijaal roccee ko dem ci Sëriñ Tuubaa ne ko man de su ma sañoon ber sama yoonu bopp. Sëñ Tuubaa ne ko may na la ci ndigal. Wax na ne at moomu xabbaan la nawet luy may xaalis ca du mooy Yàlla, at moomu def na ko. Bim kël ngaate ay mbayam ak kaajeem ak léppam, jaay ko lépp def ko ci ngise di ko jébbal si Sëriñ Tuubaa. Bi mu dikkee ba romb Lagan, wax na ne romb na fa Cheikh Issa Diène. Ba mu demee mu ne ko yow de da ngay sun sëñ Cheikh Issa ne ko yow de da ngay sun doom ci sëriñ bi ca neexum xel ca mën a dékkundu ay waxam, dina ci wax loo xam ne day neex ci suñuy xol. Ana foo bàyyi ko? Mu ne ko xabbaan. Mu ne ko loo fa wutoon? Mu ne ko sëriñ bi moo ma sas nangam. Sëñ Issa yëkkati làmp fatafoor yu njëkkee tors jox ko ne ko maa ko barkeeloo ci sas wi. Keroog bi sëñ Rijaal ñëwee di jébbale aw sëriñ Tuubaa, daa dajeeg sëriñ moo soxna ak fukk yam àndaloon ñu jébbale ñoom seenu sas. Sëñ Masamba Diop Sam la Sëriñ Tuubaa doon wàññiloo kenn ku nekk la mu am. Sëriñ Tuubaa ne Masamba wàññal ma li moo soxna am, mu wàññi ko. Mu ne ko wàññal ma li Mor Seck Mor Jëbu am, mu wàññi ko. Mu ne ko nu mu toll? La Mor Seck Mor Jëbu am ëppee la fukk ya am 30 dërëmi ngurdu ak ñett yu tegal weccet. Sëñam di bu ko daan nettali ba toll foofu daa ne weccet du xawma nu mu toll, waaye lu mën a xew Mor Seck moo jëbu la mu am ëppee na la fukk ya am 30 dërëmi ngurdu ak ñett ak weccet.
Sëriñ Touba, sëñ Massamba daal di xool Sëriñ Touba ne ko kii di jëf na jëfi rijaal ya, mu ne ko sikkiwut tigi, rijaal la ci kaw ba ci suuf. Mor Seck Wadd rijaal jëm kaw. Ba fii may waxe yow nii, foo bind lettre bu ko adressé ko rijaal, buñ ko teppiwut ci ëtt bi, keneen du ko teppi. Ci làmmiñu Sëriñ Touba dugg ci nopp sëñ Mor Seck Rijaal. Loolee mooy rapport bi ko boole ci biir Sëriñ Touba. Waaye lu waral nag sañ-sañ bii ci biir koor gi nga di ma ko laaj, ma ñëw ci. Loolu moom ci diggante Sëriñ Touba la woon ak sëñ Rijaal, ngeen nga xam yoon wam jaar ba am loola. Jamono yi nga xamee ne mi ngi njaareem moom sëñ Rijaal, Sëriñ Touba dafa mos a toog, mag ñi wër ko naan ko Mor Seck Mor Jëbu de du julli. Sëñ Rijaal romb ko di dem, Sëñ Touba fettasu ko mu ñëw, mu ne ko mag ñii de neen ma doo julli, nee na nu may doo woor. Mu ne ko waa wax na dëgg de. Mu ne ko dama wuti ab der ak satal te ngay jàpp tey julli tey woor. Mor Seck doomi julli day jullee ko woor. Sëñ Rijaal ne bërit di dem, Sëñ Tuubaa fettasu ko mu dëpp. Mu ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko man de Mbàkke, bi ma ñëwee ci yow la sama kumpa denc ne tuyaabay julli ak tuyaabay koor ak tuyaabay jaamu Yàlla yëpp tuyaabay liggéey la moo ko ëpp doole, moo gën a sakkan tamit. Moo taxoon ma bëgg a jaayante sama sariha ak sama àq ak sama xam-xam, ma jébbuluwaale ko, jaayante ko ak yow. Boo ma ko nangulee ma muy sama coono, sama ñaq, di sama julli, di sama jaamu Yàlla yëpp. Sëriñ Tuubaa ne ko nangul nan la ko. Demal kon ci naaj wi di sama liggéeykat, ma nekk ci kër gi di sa bindkat, jarag gi ma lekk sa weexal wax ci sa jàngoro. Waaye lépp loo am nag ba def ko sa bopp, layaale nga sa bopp. Foofu la jëlee sañ-sañum ñàkk julli bi ak ñàkk woor bi. Waaye lu waral nag ndogu yi, moom ma nga jóge ci weeru koor, dafa feq fa njaareem. Sëñ Rijaal di jébbulu si ay addiyaam, daje fa ak Sëriñ Malick Ndiaye. Sëriñ Tuubaa woolu ko ngir muy war a yéene ne weer wi feeñ na. Bi ko sëriñ bi ne waxal ma njaareem jëpp ne leen weer wi feeñ na, nan ko waajal ca teeru ko ca teral ko. Ba sëñ Malick Ndiaye di jóg, sëñ bi fettasu ko mu dellu si, mu ne ko waxal leen ne leen ku desal desu xëdd na ko yët Mor Seck ca dal bam sëñ Massamba Diop, moom wóorloo woon ko, dañ koo liggéeyloo. Moo tax bari na ku koy defee nin koy defee ca nin ko sañee, moom sañewu ko noonu. Loolu moom laa bëgg mu leer ci ñëpp. Sañ-sañ bi moom mi ngi jóge ci Sëriñ Tuubaa direct. Wax ji nag bari na, moo tax boo gisee li nga ma laaj ma sawar cee tontu. Wax ji dafa bari ndax bari na ay communication yu bari, kilifa yu bari sax di wax naan sañ-sañ bii kii ko sañ wala kaa ko sañ wala Sëriñ Tuubaa kii rek la ko mayen wala kaa rek la ko mayen. Waaye li wóor mooy ku ko mën a jële ci Sëriñ Tuubaa, fa nga ko jële moom la nga fa jële jeexu fa. Te ka ko sëñ Mor Seck Mor Jëbu ma ko doon sàkku, nam ko doon sàkkoo, Sëriñ Tuubaa mayee na ko ko noonu. Te bari na ku koy defee neen koy defee te sañu ko neen ko sañe. Loolu moom mooy li wér cëng, loo xam ne moom mag ñi ko fekkoon ñi ngi fi, ñu ci bari mbind maa ngi fi, histoire baa ngi fi, taarix baa ngi fi, lépp ngi fi.
Kon yéen doo leen woor, doo leen julli?
Duñu woor, duñu julli, ca sañ-sañ bi foofu la jële. Ñun moom xidma rek lañu Sëriñ Tuubaa wax, ndax nit ki kat lu mu jaayante ca yaakaar jot ci njëgg doonatu ca dara. Te sun sariha, maanaam suñuy julleeg suñuy woor, loolu la nit gën a fonk ci diggam ak Yàlla. Loolu lañ jaayante ñun ak Sëriñ Tuubaa, jox ko ko addiya, tànn nag di ñaq, di ko ñaqal, di ko jox. Loolu lan tànn moom, maanaam googu doy loolu lan tànn Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangul nañu ko, kon soxlaatuñ ci njëgg dara.
Léegi ndog yi yéen fan ngeen koy, kan ngeen koy jox ins jamono yi?
Waa ndog yi nag mi ngi tàmbalee woon ci Sëriñ Tuubaa, mi ngi tàmbalee woon ci ay suppeeri ganaar lan ko tàmbalee woon. Ban koy tàmbali tamit ndabul ajjuma la woon ak ndabul altene. Waaye dafa bokk ci ndigali Sëriñ Tuubaa yu mujj ak Sëriñ Rijaal, muy amru Seexil Akbar, muy leetar boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la mujj bind Sëriñ Rijaal di ko ci sas: yët ma 100 gàtt, 100 ma tey ceeb, diw, lépp lim ba daal 100 la. Leetar bi am na ci kër gi tey, bari na mag ñooñ boo leen ko laajee mi ngi ci seen i kàggu ba léegi. Ne ko boo donte la fekkuma fi te fekk fi ku mel ni Mourou Moussa Ka, joxal ma ko ko. Sëriñ Rijaal wax na ne at moomu dafa tëggu ne lu morel segal dinaa ko jënd. Bari na, bari woon na ay kalt kalt ak coow, ndax moom la Sëriñ Tuubaa mujj liggéeyloo moom Sëriñ Rijaal. Boo gisee maanaam am caatay xam la mujj ca néeg ba. Ba nga xamee ne loola am na, Sëriñ Rijaal ba mu fàggoo loola ba mu mat, daa tombeek àllarba ja ku tedd ki wàccee, ñu indi ko Touba, ca ñu ndaw yi ko doon indi ñëwagun, mu fekk Cheikh Moussa Njaareem, mu jébbal ko ko. Loolu ñuy wax dëj ci aada, loolee Sëriñ Rijaal indi ci lan dëjal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Cheikh Moussa it am mat gu toll ni nag loolee, maanaam fu Sëriñ Touba sampu ëtt, tibb na ca ñam yooyee ndab yóbbu foofa. Loolaa waral doole ji fii tey, saahiran wa baatinan nag. Waaw, wa ilaa wa ma la budda wa ilaa fa laa faaw rek nii rek lay mën a demee.
Noonu kon ndog yi ci waa kër sëñ Modou Moustapha ngeen koy.
Waaw, looloo tax na Cheikh Moussa defal Sëriñ Rijaal ne ko comme ndigalu Sëriñ Tuubaa li nga mujj a dégg ci moom mooy togg ñam di joxe, loolu moom bokk na ci sa ndigal li gën a mag. Loolu itam moo waral ñu tàmbale woon ko ci suppeeri ginaar ki Sëriñ Rijaal daa ko def ak i jëwriñam sëñ Ablaye Dieng ak kàngam ya, sëñ Daam Seck, sëñ Moussa Seck, sëñ Bakki Seck. Ba mu fa jógee ay doomi boppam Di ko taxawee sëñ Cheikh Fatim mi ko njëkk a wuutu, ànd ak ay rakam sëñ Amdi Seck Rijaal, sëriñ Cheikh Moudou Massamba Diop muy sëñ Cheikh Diop ak sëñ Cheikh Fental mi fi nekk tey, yàlla fi yàgg te wér. Ban ba fi ñooñu jógee tey ab xalifaam di ko def muy sëñ Cheikh Fental, waaye Cheikh Baye Rijaal la mii tey dolli ca laxasaay ya ñooñee ñëpp amoon ak ga sëñ Rijaal amoon, dolli ci 10 nag. Képp ku ànd ak moom mu dolli loolu la ci 10, yokk ko ba muy mag daan ba muy nag daan ne ndigalu Sëriñ Tuubaa dañuy seet la ëpp ci mala yi, ndax Sëriñ Tuubaa loolu la gën a yey ñu di ko ko jox. Loolee tax mu dolli ci suñuy laxasaay 10, maanaam ñu sasoo ko di ko def. Dëkkut nag lan daan def bu njëkk, ndax lan daan def bu njëkk dañ koy def ba nag dolli ci nag wi nag. Nag wi moom tegandaay la, ñaraas la. Waaw, noonu la demee. Ci itam bu laajee gëléem it dana dem ba àgg fa, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa noonu la rek waaw.
Naka ngeen koy yóbboo ak journée bi nan lay demee? Tous les jours lay nekk ci weeru koor gi ba keroog muy jeex wala?
Waaw, maanaam ni muy demee mooy maanaam ku jaayante kay dese woo ci sa bopp dara. Nit ki lu mu am du alalam, du ay doomam, du ay soxnaam, du jëmi boppam. Koo fi gis fii rek ñoo ñëpp la jaayante. Koo gis fii fi ne këram kenn du fa des, soxnaam day ñëw, ay doomam dañuy ñëw, alalam dañuy ñëw, ñaqam dañuy ñëw, duut am fenn soxla ci weeru ko. Maanaam loolu ñuy wax maanaam sunu temps dañ koy économiser ci weeru koor moom, maanaam soxlaatun am benn temps lu dul ñoom ñëpp ñu xëy si fi toppatoo liggéey bi ni mu waree. Sëñ Rijaal nag sàkk na ay jëwriñ yoo xam ne nii maanaam da ko organiser liggéey bi, ndax ñun li Sëriñ Tuubaa rek nu jaral organiser. Bu dee ak nit it jëmee ko ci wàllu Sëriñ Tuubaa rek nu ko jaral. Tànn ay jëwriñ, boo gisee sama kàddoom ni ma ko yore nii, ne la jël wàllu communication ak organisation jox ko sëñ Cheikh mi di rakkam, jël sëriñ Cheikh Fatim def ko jëwriñ ji. Talla Socé mooy président fédération bi, Mbaye Wade moom moo jiite organisateur yi. Noonu nga koy toppee benn par benn, maanaam ba kër gi mat. Suñuy rakk maanaam la ñuy àndal, sëñ Moussa ñoom ak sëñ Cheikh Magay ñoom ak sëñ Lamp ñoom ak ñëpp la ñuy àndal taxawul liggéey bi ba nin koy ba ni muy sottee, ba nin koy yàkkee, ba nin koy taxawul suñu bopp, ñu yàq ko ci suñu kanam, takk ko yóbbu ko. Lam nu ca sant nag mooy ana saafatu minal iman, set moo jiitu ci ngëm, mooy maanaam ñëpp da leen a sant xay. Fi ne tey ñun koo gis mu dig Rijaal rek, weeru koor ak lu jëm ci ndigalu sëñ bi moo lay jaral sangu ba set, moo lay jaral xotti yére yu bees. Da nga xam ne nag du bëgg àddina, ndax xam nga li nga xam ne boo ko solee wóor na ne pënd la cay fekk wala ñaq, xam nga ne bëgg àddina taxul nga di ko sol. Waaye nag la nga sëñ Tuubaa boo koy jox da nga koy jox la nga am lépp. Loola moo waral ñëpp dañuy xay, dañuy silwise buñ koy def. Ña koy togg dañuy set, dañ leen di tànn tamit. Waañ wee du ko mu neex dugg fa, lépp dañ koy teg ci aw yoon. Sëriñ bi sant nañu maanaam nin koy toggee, kenn koy yët su fi doon yendu si ñam wan koy toggal, nan koy fonke, nan nuy fonke yëpp noonu, ngir bu demee foofu maanaam sell ga mën a mate noonu.
Déguisement yi, zone noire yi, fan la jógee?
Waa, déguisement zone noire yi mi ngi jógee, ndigal li mi ngi jógee ci sëñ Rijaal mii. Bi nga xamee ne Cheikh Amdi Seck Rijaal jàngal na nit ñi lan mooy Sëriñ Touba, nga xam ne pratique maanaam jëf rek moo ci war a des. Sëñ Rijaal ñëw jël laxasaa yooyu ma la wax dolli ko 10, nga xam ne dafa jàpp ne kon dana war a daal di jëf. Ci la doog a jël philosophe baatub zone noire. Zone mooy leeru suñu borom, mooy jant bi, xam nga dafa sonn. Noir mooy guddi, mu mooy bëccëg, xam nga jant bi bëccëg la, guddi guddi la, guddi ak bëccëg rek ñoo ne ci àddina. Sëñ Rijaal xam la ne guddi ak bëccëg sonn moon war. Baat bi, baat philosophe bi dellu si waat ci baat bi, sonn war, sonn moon war. Képp ko sol ku ne la nga xam mooy sonn moo la war. Sonn nag bu lay war amut ci guddi, amut ci bëccëg. Ci noonu lañ ko doon defee fépp. Bu dee xel ko mag faneen fu mu mën a doon rek, maanaam da gaa yi daan tëdd ba guddi sax ñu yeewu, maanaam dem di lakk ay sebbu, wala ñuy tëdd ba guddi ñu yeewu dem di bàcc ci naaf yi. Maanaam loolu, maanaam déggin woowu la lan am ci ne sonnal Sëriñ Tuubaa moom, maanaam guddi ak bëccëg a ci yam, sonn moon war. Boole xool yi, boole xel yi, boole xalaat yi. Koo ci gis ak buy xool moromam day mel ni boppam lay xool. Maanaam noonu la col mi nuroo ci saayir si, waaye baatin bi moom mooy ñu yëg ne dañoo war a ñaq, maanaam xet ma jën tënku daal, maanaam ci loolu la war a dox, muy baatu sonn waar. Noonu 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 noonu.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waa, kàddu yi may tëjee mooy kàddu yi cant ak ngërëm. Ginnaaw bu nu santee suñu jëwriñ jooju di Cheikh Baye Ridial ci yar gim nu yar ci kër gi, soññ gim nuy soññ, maanaam gëmloo gim nu gëmloo Sëriñ Tuubaa rek, xamloo gim nu xamloo ne itam ne nu àddina mii lu ci waay mën a wut ak lu mu mën a doon, bu dee kër la, bu dee oto la, bu dee xaalis la, lu mu mën a doon, nit ki mën na koy wut ñàkk ko ca du ko wàññi dara, ndax bis bu set nga gis ko amut ca du ko wàññi dara. Waaye kun teg ci jaatug bàmmeel boo faatu amu ngërëmul Sëriñ Tuubaa, booy faatu di perte. Gëmloo gim nu gëmloo loolu nga xam ne ñëpp loolu lañ gëm, ku ci ne ci ñun buy wut la lay jaral sa àddina ak sa àllaaxira lépp Sëriñ Tuubaa lay doon. Loolu moom ñu ngi ko ci sant, di ci soññi ñëpp tamit, di soññi itam mboolem taalibe yi ci baat boobu ñu di ko fàttali ko, ndax dégg nañ ko déggati ko. Ñu ngi ci itam nag ci yar ak teggin ak pas-pas ak taalibe. Ñi ni dajeel ci yoon wi, kuñ ci dajeel ci loo xam ne ni lan la tooñ njaboot moo ko tooñ, ñu ngi koy jégglu.
Waaye li nu sëriñ bi sant daal mooy yar ak teggin, ak buñ génnee kun dajeel nan jàpp ne moo tax ñuy liggéey ba fekk ñuy àgg fan jëm ba ñuy dellusee, noonu la ko sëñ bi santaane. Kon nag rumeur bu waaye mën a wax ak lu nit mën a wax, Sëñ Rijaal moom li mu nu sant mooy yar ak teggin ak taalibe bi. Mboolem jëwriñ yi itam loolu la ñuy santaane, ci loolu lañ dëkk di waxtaan. Mbooloo nag moo baaxoo, ñëpp mu mënunoo, ñii dañuy nite, ñii mel na neen. Waaye li ñu tëjee daal mooy ñuy jéggalu ñëpp. Liggéey bi daal suñ sañoon dañ ko liggéey ba mu set àgg ca duñ ci am ak kenn xarma yàlla. Waaw, loolu rek moom mooy li nga xam ne yéen itam ñu ngi leen di sant nag, neen ko waxee woon rek bu baax, ndax soldaari Sëriñ Tuubaa ngeen, ndax lii daa bokk ci goppi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne mënta ñàkk. Kon nag képp ku bokk ci yéen na sant yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa leen jox gopp di leen bayloo, ndax kaay leen jël sama yoon wi di ma ko saareel ngir ñi ko déggutoon dégg ko, ñi ko xamutoon xam ko. Loolu xam ngeen ne responsabilité bu mag la. Kon ku ci yàlla booleeg Sëriñ Tuubaa war ngaa sant yàlla. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm ba ngeen ko xamee noonu nag, di ci dox guddeeg bëccëg. Yéen am ngeen ci cant ci turu Sëñ Rijaal ak ci turu kër gépp lañ leen sant ci loolu.
Man su ma déggee sëñ Rijaal bi damay mel ne bu mag bi la, parce que xamee ma leen woon. Kii nii fi nekk sëtam, sëtu sëñ Rijaal.
Kii nii fi nekk nii maanaam sëtam la, mooy sëtam bu njëkk. Maanaam wax ne boo comme sëñ Cheikh Mbacke ni mu njëkkee ci sët yi kër Sëriñ Touba, noonu mooy sëtam bi njëkk. Maanaam loola moo lay xam ne mbirum Sëñ Touba lu mujj mooy ëpp doole. Moom bi mu ñëwee moom laxasaay yi mu fi fekkoon ci bàyyi, mën naa wax ne nu bàyyi toll rek, kenn ku ci ne sag laxasaay da koo jël takk ko, takk goog boppam ba dolli wàcc yeneen. Loolu la ñu proposé ñun ñëpp, noonu it la kër gi doxe. Boo gisee mu àgg fépp loolu la. Fu pas-pas bi mën a àgg rek yàlla ak pas-pasama, ndax neen koy waxee rek, génn jëwriñ ñi gaynde june bu jiitu woon 100 till tamit jëfi 100 gaynde la ñuy jëf. Kon fu pas-pasu kër gi àgg tey rek ci wàllu pratique, moom lañ koy sant di ko gërëm. Ñun ñi ñëpp moom la ñuy gërëm, moom la ñuy sant, ndax maanaam pas-pasam bu ëpp maanaam la def ci ñun ñëpp. Foo mën a séen pas-pas ci kër gi rek moo ko fa yóbbu.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Mbay Wàdd.
Sëñ Mbaye, yow ya ban pàcc nga yore ci waañ bi?
Waaw, maanaam man maa yore organisation bi, maay président organisateur yi nekk ci waañ wi.
Naka ngeen koy organiser waañ bi?
Waaw, waañ wi de ni ñu ko organiser mooy bu ñu xëyee ne ci suñu liggéey nga xam ne si bu fekkee dañ lay wax fa ñu fi ñuy tàmbalee, mooy bu ñu xëyee groupe bii ma wër ñooy ne ci mbiram nay. Bu ñu noppee ci mbiram nay, ñu ñëw ci waañ wi. Bu ñu ñëwee ci waañ wi, gis nga jigéen ñi nii, kenn ku ci nekk yaa ngi tiim sa cin, fas yéene ko def ba mu war a ba mu baax ni nga xam ne si noonu lañ ko war a defaree. Ah, ñu ne ci loola ba nga xam ne si yàq ko jot nañu daal di yàq yóbbu. Leneen loo ci bëgg a tegit ñu loo laaj ñu tegaat.
Mbana yi ñaata mbana par jour ngeen di defar?
Waaw, mbana yi 6 mbana lay doon par jour ak mbana café. Mbana café gi bu ñu noppee ci la Baye Fall yi di xéewlu, ñu soog cee jël, ñu jël li ci des yët ko, maanaam ñu jël li ñu yët sëñ bi ba noppi, la ca des ñu soog cee jox barkeelu ñi nga xam si ñoo ne ci waañ wi di ci liggéey, ñoom it ñu barkeelu ci café gi. Waaye café gi donc ci la ñuy barkeelu moom, waaw.
Ban ay yan heure la togg yi di pare?
Waa heure yi nga xam si moom la war a pare normalement mooy 5 heures. Saa yi ñu tardé wut moom 5 heures dana fekk ñu noppi ba dem ci ku baax ki tàggu ko ne ko noppi nañu, mu jox ñu ndigalal ñu yàq. Bu ñu joxee ndigalal ñu yàq, ñu daal di yàq, daal di dem tàggoo jiwaat, mu woo seex si nga xam si ñoom la ñuy àndal, ñu ñëw daal di ko yóbbu, waaw.
Bu ngeen ko yekkee ñaata bool bool yi lay nekk?
Waaw, loolu nag 10 bool lañ koy def ak ñett. 13 nag ki nga xam ne moo koy deflu xëy na moo xam lim bi lu mu ci jublu, waaye lu mu bari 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 bari, lu liggéey lu cin yi bari bari, 10 bool ak ñett lañ koy def. Lu mu néew néew it 13 lañ koy def. Loolu nag secret borom la.
Ñaata nag ngeen di defar par jour?
Waaw, bis bu set moom dañuy defar benn nag ak yeneen yoo xam ne si yu ci topp la, yu sew sewaan, lu mel ni ay xar ak ay bëy ak ay ginaar ak yooyu yëpp ci liggéey bi la bokk, waaw.
Leen kàddu ngay tëjee?
Waaw, xanaa di leen sant ndax liggéey bi nga xam si moom ngeen ñëw di ko fi def si, lu ñu rafetlu la, ndax su fekkee ne kër Serigne Ridial dañuy liggéeyal Serigne Touba ci ay ndogu, ngeen ñëw di ko médiatiser, loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax. Ndax li ñuy wax naan ku yokkut yaa wàññi, fii moom liggéey bi yokku na. Ki ñu àndal mu di ñu xiir ci liggéey bi nga xam ne si la ñu nekk. Ku ne xam na ne ba ñuy tàmbale Serigne Sam wax na la na mu tàmbalee woon ba fi ñu agsi léegi. Kon nag sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Serigne Touba yi dëgëral ko ba nga xam ne si li mu yéene ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu man ko ni mu ko bëggee, ñu ànd ko ak moom ak mbooleem taalibe yi. Loolu la ñu koy ñaanal.
Di leen sant yéen itam ci seen liggéey. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon fii mën nañ ne fi la ñuy tëjee li nga xamante ne nii moom mooy reportage yu li jëm ci ndogu Baye Fall yi année 2013 bi. Di leen sant bu baax, leen gërëm, di leen jégalu bu baax a baax, leen dig dajee beneen yoon. Di gërëm équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ñoom ñëpp, ci caméra bi Serigne Cheikh Samb, Serigne Soy bu Mbàkke ma. Reportage ci koor gi nag day wëy, mais ci yeneen anam lay nekk, mais lu jëm ci wàllum ndogu yi ak Baye Fall yi moom fii la ñu koy tëjee ba déwén ak jàmm. Jërë ngeen jëf.